الله أكبر، الله أكبر.
إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وآله وسلم. Amma baad, mbokki jullit yi, maa ngi dénk sama bopp ragal Yàlla, di leen ko dénk. Ñu xam ne dund bi dafay wéy ci lu gaaw, du taxaw, te lu ci wéy itam du dellusiwaat. Jàpp ndal gi ñu am itam ci dund, benn yoon lañ koy am, du baamuwaat. Moo tax suñu Borom tabaraka wa taala digle ñuy gaawantu di jëm ci lu baax balaa dund bee jeex. Borom bi ne: wasaari'u ila magfira, gaaw leen jëm ci luy tax ngeen am njéggaluk seen boroom, njéggal goog nga xam ne mooy tax ngeen am aljana ji nga xam ne yaatuwaayam toll na ne asamaan ak suuf. Suñu boroom mi ngi ko dël ñi ragal Yàlla. Borom bi dellu wax ne gaawantu leen jëm ci luy tax ngeen amuk njéggal gu bàyyi ko ci seen boroom ak àjjana joo xam ne toll na ne yaatuwaayam asamaan ak suuf. Suñu boroom ñi ngi ko waajalal ñi gëm Yàlla akub yonentam. Mu ne lool nag ngëneelul suñu boroom la, moo koy jox ku ko soob. Yàlla mooy boroom ngëneel lu màgg li. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne dee leen gaawtu di jariñoo juróom balaa juróom yi koy wuutoo ñëw. Ba ca jëkk mooy su ngeen nekkee ci ndaw am kattan, na ngeen jariñoo kattan googu ci sàkku xam-xam, waaye ci liggéey lu ngeen mën a terloo. Bu ngeen amee wér, na ngeen jariñoo wér googu ci jaamu Yàlla ak fàggu lu lew balaa tawata ñëw. Bu leen Yàlla dénkee dara ci wërsëg, na ngeen ca góorgóorlu def ca lu baax, fàggu ca aw yiw balaa ak ñàkk a ñëw. Mu ne su ngeen amee jot, soxla yi bareegut, yoragoo ay responsabilité yu bari, waxtu woowa na nga ko jariñoo ci sàkku xam-xam, na nga ko jariñoo itam ci sàkku lu lew, loo xam ne bis boo demee ba soxla ya bari, fekk na waajaloon nga ko. Mu ne nag soo dee dund itam nag, na nga jariñoo dund bi balaa dee ñëw. Mbokki jullit yi, ñu xam ne weeru koor jamono la joo xam ne ju ñu war a góorgóor la ci def ci lu baax, ndax tereetu yiw la, tereetu barke la boo xam ne benn yoon rek lay am ci at mi. Kon nañu fexe ba dara ci ay waxtoom bañ noo rëcc, lu dul ne def nañ ca lu baax, dundal ay waxtoom ci topp Yàlla ak ragal Yàlla. Borom bi nee na lépp lu ngeen def ci lu baax, suñu borom xam na ko. Mu ne na ngeen wut yóbbal. Yóbbal bi gën ci yóbbal yi nag mooy ragal Yàlla. War na ci ab jullit mu roy ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ci weeru koor. Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, Abdullah ibnu Abbas radiyallahu anhuma mi ngi nettali ne yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam moo gënoon a tabe ñëpp, waaye nee na tab ga daana gën a fés ci weeru koor, bu Jibril di ñëw di dajeeg moom, di ànd ak moom di durus alquran. Mu ne loolu guddi gu nekk la daan am, la Jibril daan ñëw di durus ak moom alquran. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam moo daan gën a tabe ci aw yiw ci gelaw loo xam ne dafa riddi. Yow mbokkum jullit mi, na nga xam ne bunt yiñ mën a wute lu baax, man cee gaawantu am aw yiw ci weeru koor, bari na lool. La ca jiitu, xiyaamu ramadaan, muy naafila yi ñuy def ci guddik ramadaan. Julli guddi dafa bokk ci melokaani yiw yu màgg yi nga xam ne yool yu màgg moo ci am, bokk ci melokaani ñi nga xam ne am nañu ragal Yàlla.
Suñu borom tabaraka wa taala, ragal Yàlla googu moo tax mu farataal koor, ne la'allakum tattaquun. Gannaaw naafila nag guddi bokk na ci liy tax a amuk ragal Yàlla. Kon nit ki war na cee gën a farlu bu nekkee ci biir weeru koor. Koor ak julli gi ñuy julli ci guddi gi dañoo lënkaloo, ndax weer wi la borom bi tabaraka wa taala wax, te weer ay bis la, te bis guddi ak bëccëg la. Day mel ne kon bu ñu wooree bëccëg yi, guddi yi ñoom lay seen wàll ca koor ga mooy taxawaay ya ñuy taxaw ak julli yañ cay julli. Julli ci weeru koor muy nawaafil yooyu dafa bokk ci màndarga yu mag yi nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam sunnaal na ko ci ay waxam, sunnaal ko ci ay jëfam, xemmeem loo ko jullit ñi. Abi Hurayra radiallahu anhu mi ngi nettali ne yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nee na koo xam ne weeru koor yaa ngi taxaw guddi di naafil la, te ngëm Yàlla rekk lal loole ngay def ak sakku tuyaaba, suñu boroom dana ko jéggal li jiitu woon ci bakkaaram. Ñaareel bala ci luñ mën a fàggoo aw yiw ci weeru koor mooy jàng alquran. Boroom baa ngi wax ne ñi nga xam ne dañuy jàng téereb Yàlla bi, di taxawal julli, di joxe ci li ma leen wërsëgal, ñooñu day ñi ngi yaakaar yaxantu, muy commerce goo xam ne du lamb, ndax suñu boroom tabaraka wa taala moo koy jënd. Nga gis ne kon gannaaw weeru koor yaa ngi naafila, yaa ngi joxe lu mu néew néew ci li nga am, nga mottalee ko nag di jàng alquran, ndax nga mën a motal ñett yooyu borom bi tabaraka wa taala wax ne ñi koy def seen yaxantu du lamb, Yàlla moo koy jënd. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne dee leen jàng alquran, ndax alquran kat yowmal xiyaam day ñëw di ramm di tinu ñi nga xam ne ñoo ko daan jàng. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dellu wax ne ku jàng aw araf ci téereb Yàlla bi, araf woowee suñu borom dana ko ci bindal tuyaaba, te tuyaaba benn bu nekk nag dañ koy ful ba mat 10. Ñetteel ba ci yi nga xam ne danañ ko fàggoo aw yiw ci biir weeru koor mooy di dogal ku woor, ndax joxe ñam ak dogal ku woor dafa bokk ci sabab yi nga xam ne dana tax nit ki ñu jéggal koy bakkaaram, dana tax itam ñu goreel ko ci safara, dana tax itam ñu fulal ko ay yoolam, dana tax mu bokk ci ñi nga xam ne ñooy teew ca déggu yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ëllëg. Dégg boobee nga xam ne ku ca naan duutu mar. Ñi ñaan suñu borom tabaraka wa taala mu boole ñu ci cay teew. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam dellu wax ne ku dogal ku woor, doonte xaritu tàndarma nga ko jox, nee na da nga am ci ak pay lu toll ne la mu am ca koor ga, te loolu du wàññi ci ak payam dara. Nga gis ne jagle googu ci koor rek la am, nga mën a am jaamu Yàlla gu keneen def lu toll ne la mu ca am, te du wàññi ci payam dara. Kon loolu kenn ku nekk war ngaa góorgóorlu ba def ca dara, bul ca xeeb dara, doonte tàndarma la wala sax xaritu tàndarma. Joxe ñam dafa bokk ci sabab yi nga xam ne dana tax a dugg aljanna, te jàppandi na lool nag ci weeru koor. Weeru koor bi nga xam ne ndax borom baa ngi wax ne joxe ñam aw itaamun fi yawmin si masqaba, joxe ñam mi ngi gën a ci fañ ko gën a soxlaa, nga xam ne jamonoy xiif la, te jamonoy koor nit ñi yendoo woor, yendoo ab xiif, am ñoo xam ne daanaka bu ñu dogee loolee ñu yendoo woon ca xiif ba bootul moom la ñuy wéyee, wala la ñuy dogee daanaka du leen fegal ab xiif. Kon nag foofu occasion la bu rëy boo xam ne ku bëgg a fàggu aw yiw mën nga ko caa fàggu. Ñeenteel ba ci yi nga xam ne danañ ko wute aw yiw ci biir weeru koor mooy nag di sarxe. Sarax moom li ci ñëw ci alquran ak sunna yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam di wax ay ngëneelam bari na lool. Moom rek la borom bi tabaraka wa taala tudde ne ku koy def da nga koy lebal. Xam nga ki nga xam ne moom dalay may di la baaxe, kon kooku boo ko lebalee taxul ñuy wax. Te moo wax ne man zal la si yuqridullaha qardan xasana, ana kan mooy lebal Yàlla bor bu rafet? Te mooy la ngay joxe doon lu baax lu am njariñ, na nga koy joxe itam sell, dara ci njistal bañ caa nekk. Mu ne fa yudaa'ifahu lahu wa lahu ajrun karim. Ci beneen aaya fa yudaa'ifahu lahu adaafan kasira wallahu yaqbidu wa yabsut.
Nee na dana ko ko fulal ful yu bari, ndax Yàlla kat ku ko jox mu jël, waaye ku tàllal it mu jox la. Te loo ko jox bu la koy delloowaat mooy gën fuuf, mooy ëpp fuuf la nga xam ne yow moom nga joxe woon. Te loolu ku ko seet ci mbay da nga ko mën a xam. La nga ji, bu njoy mbay ma ñoree, la ngay jotaat sore na lool, ëpp na lool la nga xam ne moom nga ji woon. Te moom la Borom bi tabaraka wa taala nuróole ak jëf ju baax. Jële ci Abi Hurayra radiallahu anhu, yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ne ku sarxe lu toll ne doomu tàndarma, te nag nga faggu ko faggu wiin wu lew, foofa nga ko jële. Te nee na nag suñu Boroom du nangu lu dul lu teey. Nee na suñu Boroom da koy nangu ci ndeyjooram. Nee na di ko yokkal boroom, di ko yokkal boroom ba mu mujj toll ne montagne. Sax na ci xadiisu Abi Hurayra, yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ne amul benn bis boo xam ne jaam ñi danañu xëy lu dul ne ñaari malaayika danañu wàcc. Kenn ki di wax ne: Yàlla, Yàlla na nga jox kiy joxe lu wuutu la mu joxe, lu gën la mu joxe. Keneen ka di wax ne: Yàlla, Yàlla na nga xañ ki nga xam ne day téye la mu am, Yàlla na nga ko teg loo xam ne day sànk la mu am. Juróomeel ba ci yi nga xam ne danañ ko sàkkoo aw yiw ci weer wi mooy nag jëpp jëf joo xam ne jëf ju baax la, lawatina liggéey boo xam ne da nga cay fàggulu lew. Liggéey ak jaamu Yàlla dañoo lënkaloo, ndax jaamu Yàlla moo tax ñu ne fi, waaye liggéey nag mooy tax ñu man fee ne, ndax li ñu fiy soxla ci ay aajo, loolu liggéey koy faj. Su aajo jooju fajoo nag, ci ngay doog a mën a def li la fi indi, muy ak jaamu Yàlla. Moo tax benn waru cee gàllankoor moroom ma. Kenn warul ne day liggéey ba sàggane jaamu Yàlla, waaye kenn warul ne itam dafa nekk ci jaamu Yàlla ba talu la liggéey. Waaye ñoom ñaar ñooy ànd. Moo tax aw koor nekkul aw lay ci loo xam ne nit ki da koy laye ci yàccaaral ak tayeel ak bàyyiku ak sàggane ab liggéeyam, comme ni ko ñu bari di gisee. Waaye koor kay dafa waroon a yokk la nga xam ne moom la ñuy liggéey, ndax waxtu yaatu wi ñuy am ba tax na loolu dafa war a yokk bu baax, waaye warta wàññiku. Suñu Borom moo ne: fa iza faraghta fansab. Soo noppeetee ci jaamu Yàlla, demal nga sonni. Wa ila rabbika farghab. Soo nekkee fa ngay sonne di liggéey it, sa xemmemteef bépp ak sa xalaat yépp it na nekkaat ci sa Borom tabaraka wa taala, waxtu jaamu Yàlla jotaat ba nga dellu ci. Juróom-benneel ba ci yi nga xam ne danañ ko sàkkoo aw yiw ci weeru koor mooy nag di teewee jotaay yi xam-xam yi, jotaay yi nga xam ne dañ fay jàngale xam-xam, wala ñu fay, moo xam dañ fay leeral téere Borom bi tabaraka wa taala, wala ñu fay def ay waxtaani diine, wala ñu fay joxe ay dars. Loolu itam nit ki war nañ koy profité ci weeru koor di ko teewe. Uqbatu bnu Amir mi ngi nettali ne benn bis yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam génn na fekk ñu ci jàkka ji. Nee mu ne: kan ci yéen moo bëgg bu xëyee dem fii ci gannaaw kër gi, fekk fa ñaari gëléem yu mag, su ko defee mu jël ko yóbbu te du ca am benn bakkaar, du ca tooñ kenn itam? Ñu ne ko: ah, ñun ñëpp day bëgg nañ lu mel noonu. Mu ne: moona day kenn ci yéen xëyoon dem ca jàkka ja, jàng fa ñaari aaya ci téere Borom bi tabaraka wa taala, moo gën ñaari gëléem yu mag yooyu nga xam ne moom la fekk yóbbu ko. Bu matee ñett aaya moo gën ñetti gëléem ya. Nu mu mën a toll ci ay lim ci aaya ya rek, noonu la gënee gëléem ya. Maanaam kon day wax ne wut xam-xam, rawatina téere Borom bi tabaraka wa taala, la nga cay amee moo gën fuuf nit ñi yittewoo alal. Ndax alal moom jamono bu nekk nit ñaa ngi ko yittewoo, kenn du dem ba toog ba ne man doyal naa, wutatuma. Waaye bu dee xam-xam nag moom, daanaka dañuy teel a bàyyi rek, daal am ñuñ ko féetale, ne xanaa kay ñun ñu di leen laaj, wala yéen yéenay njiit yi, wala yéenay borom xam-xam yi, waaye daal cay gàttañ lu lool. Te moo ne day am xam-xam moo gën a yomb amub dërëm, ndax xam-xam ba mën nga caa bañ a ñàkk dara, mën ngaa toog sax sa biir néeg jàng ab aaya mokkal ko, doo génn, doo dem fenn. Te dërëm boobu moom mënoo ko amul te génnoo. Bokk na ci yi ñuy wute aw yiw itam, jokk nag ak bokk. Jamono bu nekk la war, waaye rawatina ci biir weeru koor, jokk ak bokk, jokk ay dëkkandoo, jokk mboolem say mbokki julit. Borom bi nee na: wa aati sal qurba xaqahu wal miskina wa bna sabil. Nee na sa mbokkum jege ñaale jox ko àqam, dafa am àq ci yow. Yàlla mi leen boole tax na kenn ku nekk am na lu mu ko sédd ca ka ca des, kenn ku nekk nag ko jox àq ja. Nag du alal rek, waaye àq ja bokk na ci ak yëg.
Bokk na ca ak fonkeel, bokk na ca ak nawlonte, bokk na ca di siyaarante. Loolu mbokk mu nekk da ko am ci mbokkam. Bu ñu seet ñàkk a tollooye ci ay at, wala ñàkk a tollooye ci man-man, wala ñàkk a tolloo ci am-am, loolu du jeexital ci bokk googu, ndax yooyu yépp moom andaale wuñ ko fi te duñ ko yóbbaale. Borom bi tabaraka wa taala dénkaane ak bokk ne: wattaqullaha allasi tasaaluuna bihi wal arham. Na ngeen ragal Yàlla mi nga xam ne lu ngeen di laaj te bëgg ca gaaw a jot, da nga naan jox ma ko ci turu Yàlla, jox ma ko ngir Yàlla, defal ma nangam ngir Yàlla. Mu ne kon nag na ngeen ragal Yàlla. Waaye bokk gi nga xam ne itam moo leen ko boole, kenn lijjantiwul koo bokkal, da ngaa xàmmi rek gis ne kii moom nga bokkal. Loolu jëfi suñu borom la tabaraka wa taala. Te borom bi nee nag ne inna Allaha kaana alaykum raqiba, Yàllaa ngi leen di fuglu ci lépp loo xam ne lu mu leen digal la, ba xam yéen a ngi koy def na ngeen ko war a defeem déet. Yàlla nu borom bi tabaraka wa taala defal tawfiq, ñu mën a koor koor gu dëppoog sunna yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, te mu nangul nu ko te fulal nu ko, te musal nu ci lépp loo xam ne luy gàllankoor la, luy sànq sunu waxtu ci biir koor la, bañ mën a jariñoo waxtu yi ci koor gi yépp. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain.